Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Xarala Academy. Tey ñëwaat nañu ak yéen ci suñu tutoriel. Tey suñu tutoriel ñi ngi koy jagleel naka ngay def ba aar sa bopp ci WhatsApp, ndax dañoo gis ni fan yi am na ay message yu gars yi di envoyé ñoo xamante ni mën nañ la si pirater te doo si xam dara. Voilà, bi ma siy jukki rek mooy bi nga xamante ni démb lañ ma ko envoyé. Message bi mu ngi nii. Voilà, mais message bi comme message bii la: "Bonjour, je m'appelle Kermans Surtech." Voilà, mu ngi nii, fondateur de WhatsApp. Léegi message bi dalay wax ni moom mooy ki nga xamante ni moom moo créé WhatsApp, te WhatsApp am na 53 millions ñoo xamante ni ñu ngi koy utiliser. Boo xoolee information yi nii, kenn waru ko di ko partager. Lu tax? Ndax boo xoolee ba suuf message bi dalay wax ni la na nga ko partager ak sa 10 amis. Voilà, léegi loolu mën nañ la si pirater, pirater bi yomb, wala ñu pirater si tamit ki nga xamante ni moom nga ko envoyé. Moo tax dama leen di ñaan képp ci jot genre message yi nii, bu mu ko envoyé. Li ma wax, li ma wan ni nag lii du dëgg, maanaam ay gëstu yu bari dama ko def. Bi ma njëkk a def gëstu bi mooy tur bi. Boo xoolee tur bi, kii nekkul ki nga xamante ni moom moo créé WhatsApp wala moo ko inventé. Bis topp tamit, li mu wax ni 53 millions, lii ëpp na ko foofu. Bi tamit waxul dëgg. Beneen bis toppaat mu ni WhatsApp da ngay fay boo ko utiliser. WhatsApp depuis 2014, maanaam 2014 ba léegi la ko Facebook jëndoon. Kon WhatsApp amul, amatul fay. Bu njëkk nag amoon na fay, ngay fay par at, mais léegi amatul dara looy fay, léegi gratuit la. Voilà, mu nekk message yoo xamante ni dama koy gis lu bari ñu ma koy envoyé. Ma leen di ñaan nag, képp koo xamante ni jot na genre message yi nii, bu mu ko partagé, na ko supprimer te wax ak ki ko envoyé ni ko bu mu ko envoyé ti. Voilà, loolu dafa am solo te dafa jara bàyyi xel. Voilà, comme que ñun tamit dañoo war a jege askan wi, di leen yëgal ci yu mel nii. Looloo taxoon tey ñu def vidéo bi. Bu nekkee vidéo bi jariñ na la, maa ngi lay ñaan nga partagé ko ak say xarit ndax ñëpp mën si jariñu. Jërëjëf, li moo nekkoon suñu tutoriel tey. Merci, ba beneen yoon.